Sëñ Cheikh, ñu tàmbale ko ak Commission nationale concertation ci croissant lunaire bi. Tey ji la ñuy daje ngir mën a xool weer wi, séentu tabaski bi.
Fële ci Radio Télévision sénégalaise la ñuy daje, waa commission bi, ngir séentu weer wi, ngir rek ñu mën a xam tabaski ban jour lay doon. Ci jamono jooju tamit, waa ASAP ñoom sax, ñoom tamit démb waxoon nañ ne que weer wi du visible, maanaam du mën a feeñ, waaye que tey dinañu ko gis. Te su demee noonu, tabaski ci altine, lundi 17 la ñu ko nar a célébrer ci Sénégal. Waaye loolu yëpp commission bi dina ko confirmer wala infirmer tey di ci ngoon fële ci Radio Télévision bu Sénégal. Ba léegi ci xibaar, ñu wax ci passation de service bi amoon démb fële ca Direction générale de la police. Kii di inspecteur général police Mame Seydou Ndour jël lenge yi. Moom nag nee na li ko soxal mooy jibole police Sénégal ak askan wi. Joxe na fa ay xibaar tamit yu ci mel ni service bi mu jàpp ni dinañu ko gën a yombal, teg ko ci respect loi ak règlement, ak i tamit ay mesures de sécurité, maanaam kaaraange, surtout ci frontière terrestre ak maritime. Alassane Fall bu PASTEF moom libéré nañ ko démb ginnaaw ba mu amee ñaari yoon retour du parquet. Moom militant PASTEF boobu, suñ sukkandikoo ci Seneweb nag, dafa baalu magistrat yi nga xamee ni ñoom ñoo doon àtte ki di Bah Diakhaté, waaye nee nañ ko mu dem faju ji, maanaam suivi psychologique ci wàllu bopp ak yu ni mel. Ki di Cheikh Bara Ndiaye moom ma nga woon ca Division des investigations criminelles ginnaaw plainte bi nga xamee ni Thérèse Faye moom moo ko defoon ba ñu ko confronté ak vidéo déclaration am. Chroniqueur bu Walf TV bi nag jotul présenté ay documents authentiques yuy wane ni que ndaw si dafa sàcc alalu réew mi. Mujj nañu ko libéré nag moom ci instruction procureur de la République. Ci wàllu tàggat yaram, Sénégal démb tembo ak équipe bu RD Congo, ku nekk dugal benn bal. Ismaïla Sarr moom moo ubbi woon score bi laata Fiston Mayele di égaliser pour République démocratique du Congo. Loolu nag tax ba Sénégal dem ci ñaareelu place bi ci poule B bi. Ki jiitu jamono ji mooy Soudan. Soudan bi nga xamee ni dafa dem fekk ji Mauritanie, daan ko 2 bal ci dara. Yeneen ci résultat nag, ne meeku nañ ci bu Algérie bi nga xamee ni dafa dem fekk ji bu Guinée plutôt, dem fekk ji Algérie, daan ko 2 bal ci dara, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh. 8 heures incha Allah ci ñaareelu pàcc bi dinañ yaatal xibaar yooyu le, pardon.
Waaw, ñoom ak neuf bi ñoom dañuy def, dañoo génnewee mag.
Bu jëla.
Non, neuf bi ne woon France, Belgique, fàtte tur bi.
Compte surtout pas sur moi.
Damay fàtte tur bi, du Bounedjah de, keneen ki la. Keneen
Am na lu ma bëggoon wax waaye damay bañ a wax toj kaas yi ndax damay foraatu ay tur rek.
Jamel Belmadi.
Mbay mu na yow nag daa mel ni yaa ma tane ci football bi.
Ma ni Jamel Belmadi.
Alaaji Mor, merci beaucoup coach Mor, Serigne Mor, coach Mor, merci Alaaji tey. Jërëjëf sëñ Cheikh. Ci ñaareelu pàcc bi dina ñaatal xibaar yi. Alors tout de suite ñu dem xoole ji xibaaru biti réew yi. Voilà, Slimani la, du maa ko trouvé, Alaaji Malick moo ko trouvé. Ayca may mun a xibaaru biti réew yi, ñu dem fële ca Mali. Foofule banques yi ak station service yi tëj nañu ginnaaw ab mot d'ordre de grève bu 2 fan tukkee ci syndicat national bi ëmb établissement financier yi ca réew ma.
Ni nga ko waxee noonu la naata, ndax kat grève bi ñu sumb ci diiru 2 fan lañ ko amal. Li ñuy ñaawlu rek mooy teg loxo gi nga xam ne teg nañ ko loxo Amadou Ba. Kooku mooy jiital syndicat bi nga xam ne moom moo leen lëkkale, ñoom ñii di fare ci banque yi ak assurance yi. Li ñu bëgg rek mooy ñu bàyyi ko moom mi nga xam ne mooy Amadou Ba rek. Dañ ko inculpé woon, maanaam teg ci ndoddam ne dafa luubal moomeelu syndicat bi. Ca Maroc, lakk gu metti moom moo fa am, ñeenti doomu aadama daal ci ñàkk seen bakkan, 26 jële ci ay gaañu gaañu yu metti. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi ñu jot te agence marocaine bi féete ci presse bi yeggee ñu ko, li mu wax rek mooy lakk-lakk bi court-circuit moo ko indi. Ñi nga xam ne ñooy kilifay réew ma nag nee nañu 25 magasin am nañ ci ay yàqu-yàqu yoo xam ni bari na lool ci ay koppar. Bu ñu demee ca réewum France, foofu am na ab ressortissant Français boo xam ni dañ ko teg loxo ca Moscou. Liñ koy toppee bokk na ci espionnage boo xam ni def nañu ko, ba tax na ñu daal di koy teg loxo 26 at. Laurent mi nga xam ni moom dañoo jàpp ni xibaar yooyu mu doon dajale, bu sotti woon rek dina salfaañe bu baax armée bi. Ba tax na nag fi mu toll ni tembe 5 atu kaso, boo moywul mun na koo tëdd. Bu ñu demee ca France ba tey, Emmanuel Macron moom cession avion bi nga xam ni moom lañ duppee combat Mirage 2000-5, loolu la daal di biral. Moom chef d'état français bi, li mu wax rek mooy pilote yi dinañ leen gën a tàggat ngir ñu xam nan lañ koy jëfandikoo. Lii mi ngi ko wax nag ci ba ñuy màggal débarquement bi ñu duppee aider Ukraine à résister. Moom njiital réewum France loolu la fa waxtaanee ak tamit yeneen yoo xam ni ci kaaraange réew ma la.
Jërëjëf Maymouna. Muy 80 ans débarquement yi ñu doon màggal foofule ca France ak seeni alliés. Bu leen fàtte, ci kanam tuuti wala boog ci ñaareelu pàcc bi, De quoi est-il le nom, dinañ dem fële ca diwaanu Touba Mbacké. Tey jile Souleymane Niang dina fi teew ni mu koy defee aljuma bu jot ci wàllum jàngat bi ci wàllum koom ak eurobond yi. Et puis suñu gan tey vendredi di Latifa Diack, coordinatrice collectif Jalooré Lamine Diack. Ñu koy fàttaliku moom président bu I2AF ba woon ak li mu liggéey ci réew mi, notamment ay activités yu ñu fas yéenee amal. Léegi ñu dem xooli ji xibaaru météo yi.